Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di jaajëfal Sénégalais yi ci taxawaay bu am solo bi nga xamante si ni def nañ ko, ndax yaakaar naa ci suba ba léegi ñi ngi dajale di wët 50 million pour que man koo fayal kii nga xamante si nii àddunaam lim liggéey lépp ci kër gi la ko def. Waaye peut-être nax nañ ko, jaay ko ak kër. Waaye ba mu xamee boroom tamit ni mu expliqué, mu nekk nit ku dëggu, nga xam ne kiy jël mbir mi sax jël ko neexu ko. Waaye comme waxoon na ak nit ka ko jaay te jaayu ko ci yoon, pare bëgg a tourné waat falsifier ay kayit, boroom kër gi gis ne kat kii bu yeexee ñu jaay kër gi, mu dem yóbbu mbir mi ci yoon, yoon jox boroom kër gi dëgg. Mu ñëw am honnêteté taxaw wax dëgg ne ay awakaam yi nga xam ne sax dañ ko bëggoon a traîner loo ne ko mbir mi mën naa traîner 20 ans, mu lànk ne lu ma moomul du ma ci nekk di traîner 20 ans, nangu def ci alalam jépp. Man bi mu nee photographe laa doon liggéeyee, wax dëgg Yàlla sama yaram dafa daw. Ma gis way juróom wu jigéen toog ci wetam, mu ne li may liggéey lépp kii laa ci bëgg a teral, ne 2019 ba léegi dafa am feebaru cancer, ma di ko faj, mooy sama yaay ji. Bu ñu génnee suba ci mbedd mi la ñuy toog wala ñu xooli fu ñu dem. Tey kii dimbali ko day farata. Moo tax ñuy sant Sénégalais yépp, képp koo xam ne def nga ci sa dërëm, man jàpp naa ne jaamu Yàlla nga def. Koo xam ne defagoo ko ci tamit, nanga ko ci jéem a def, parce que dañ koo war a jàppale, dañ koo war a taxaw ba mu yëg ne soutenir nañ ko, ndax Sénégal dëkkub solidarité la, réewum teraanga la, te war nañ mën a dajale mbir mi. Suñ dajalee mbir mi ba pare, ñi ngi ñaan boroom kër gi, comme 50 million la ko waxoon, mu jël 50 millions yi mën a defaraat ay fenêtre am ak ay giréem, mën a installé waat ak këram te dëkk ca, ndax du ko wàññi dara. Na xool ci Sénégalais yi jóg te nga xam ne moomunu kër, xamuñu waa ji, bokkunoo ak moom dara, dañoo seetaan ab vidéo dong am ci moom yërmande, jël seen alal di ko ci def. Kullu koo xamante si nii participé na ci cagnotte bi, man leer na ma ne kooku noonu su amoon 50 millions yu mën a joxe, dana ko jël jox ko waa ji mu faj ci lii. Ndax kii bu waxee da ngay xam ne nit ku dëggu la, bëggut a dugg ci ay caaxaan. Man cagnotte yii laa d'accord, man cagnotte yii laa d'accord. Man cagnotte yi ma d'accordut mooy cagnotte yi nga xamante si nii xale yu jigéen yi jël natt jàmbur yi demee ko Dubaay di ci lekk, di ci wut seen xar yu ndaw di ko afra di ko lekk, pare ñu jàppale ñu di leen kañotal. Ñii ñoo yayoo cagnotte. Kii moo yayoo cagnotte, kii moo yayoo cagnotte. Mais taxawaay bi am na solo de. Man de wax dëgg Yàlla am naa fierté ci Sénégal gi ma doon, am naa fierté lool ci doon sénégalais, ndax ni ngeen taxawoo waa ji, ni ngeen koy jàppalee pour que lii nga xamante si ni moom la yittewoo mu man cee jot. Ndax ku ci nekk ci ñun na ko xool ci boppam, ku ñu nekk ci ñun na xool ci boppam. Tey jii nga doon nga toogoon place bi nga xamante si nii ci la sa waay toog, dana metti lool. Sa jabar nekk fa di la muñal, waaye sa yaay nekk mag ñu génnee ko. Man jàpp naa ne boroom kër gi sax lii neexu ko, waaye nag yàqkat ba, ku jigéen ka ko jaay teeree ba tourné waat di falsifier ay kayit, kookoo ko tooñ. Waaye damaa jàpp ne suñ boroom moo ko nar a defaral, ndax 50 millions yi pour mu liggéeyaatoon ko di ko fay waa ji ba mat mën naa jafe. Te jàpp naa ne lii de bu ci Sénégalais yi teeloon a jot, Yàlla xam na ne dajji ay fenêtre ak i giri ak génnee ay bagages du ci am. Waaw, kon nañ am fierté ci suñu bopp ñun Sénégal, wax dëgg Yàlla, ndax lii dafa rafet. Seconde bu ma toog, seconde bu ma toog damay xool, ndax yàkkamti mbir mi mat, ndax yéene jun ci am, ndax koo xam ne nee na lim liggéey ci àddunaam lépp fii la ko def, di photo, di dajale, di former ay nit, di dajale ba am sa kër, jënd ko, tabax ko, dugal ci sa yaay, dugal ci sa jabar ak say njaboot. Bis ñëw rek Ndeysaan, la nga ndekete la nga jënd dara baaxu ci, ñu war laa génnee. Loolu victime nga, victime nga. Kon dañ koo war a jàppale, taxawu ko. Jàppale googu nag kenn waru cee jiitu kilifa yi ñun dénk réew mi, kenn waru leen a jiitu ci jàppale yi. Ndax tey jii kii su génnee ñu teg bagaasam yi ci mbedd mi, mënu cee fanaan, warugar la ci état mu jël ko dugal ko ci kër mu fanaan fa, ndax fonctionnaire yi ku ci nekk jox nañ leen kër. Kon bu sénégalais yi jógee di taxawu kii di def cagnotte, tey war na ci kilifa yi ñu génnee ñoom it la ñu yor dugal ko ci cagnotte bi mu mat 50 million. Bu ko matee, ngal la yow boroom kër gi jël ko mu delluwaat ci kër gi, moom këram, continuer nekk fakki njabootam, mën leen a suturaal. Waaye jërë ngeen jëf sénégalais yi, man day bëgg naa lool ci yéen, wax dëgg Yàlla, am fierté di leen wax ne mi ngi noonu.